Adja, tey ñu ngi nuyu nag Omaro suñu waaja, macha allahu rabbi. Waaw, sa turandoo Omar Gueye. Tey nag dañoo ñëw ci Daba Sëy. Ñëwoon nañ fii, ndeyaa moo ko indi woon ñàdd dal ñoom saa njoogu. Omar sax moom bi mu ñëwee dugg na ca waaja doon dàgg santeeg borom xew ma, ndax wax na dëgg, nee na góor moo daan toog di joxe, jigéen ñi yor xew ma. Waaye waajaa yi jëm micro naan solugu solugul léeg kee daa teel a tas. Saa ba mu ñëwee ñëw na ci 300 000 banlieue. Ndaw si dinañu wax ndax 300 000 la woon, fan la waxaale bi déparé, nan la duggee ca xew ba, ñaata heure la fa joué, nan la fa jógee. Loolu lépp dañuy ànd ak Alaaji Mouhamadou Diouf ci complicité wu Abdou Top mi ko monté, ñu dem dellu si waat.
Mu woo ma téléphone. Ma ne ko tey ji damay joué ji Gambie. Démb laa ñëw, mais tey bu ma reeree ba pare dama war a tëgg ji Gambie le premier ba le 6 maa ngi Gambie. Ndaka laa àgg Gambie, Chérif, ndaw si woowaat ma. Ma ne ko ah diw, mu ni ma ah, ma ne ko li may tëggee cher na de, parce que dootul man rek, du Daba Seye bi nga xamoon, mais dafa am ay kilifa yu ma àndal. Yoo xamante ni dañ leen di fay diggante sono, staff ak musicien. Mu ni ma ah man de awma 1 million. Man ko man moom lay tëggee mariage de. Mu ni ma ànd bu yàgg la, man awma loolu, ndax indiluñu sama doom lu tax mu mën a fay loolu. Man de 300 000 laa am. Ma ne ko sama xarit bi duma la jaarale sax ci Mor, man dama def ak xol. 300 000 yooyu kóllëre moo koy indi. Ma def ko ndax kóllëre, def ko en tant que artiste bu yaroo ci gox ci bëggul leen a woon benn yoon ni leen ëpp naa leen.
Waaw, wala léegi ma bokkatuñ.
Bi mu yegsee 19 heures, woo naa tonton Dame, mooy ki ma àndal. Man tonton Dame, naka bâche bi? Mu ni ma bâche nañ ba pare, mais kenn nekkagu fi. Ma ni ko d'accord. Ma toogaat ba 20 heures, ma jël sama téléphone woo ko moom ndaw si, ni ko ah sama tonton bi nee na bâche bi kenn nekkagu fi, ma man maa ngi nii salon, mais xam naa fii ak une heure de temps ñu commencé. Noonu, parce que xam naa heure banlieue. Noonu ma bàyyi ba 20 h 30, ma départ sama kër Ouest Foire jëm Rochette. 21 heures mi ngi ma fekk ma taxaw ci ginnaaw bâche bi. Déjà foofu fees na, gars yi ñu ngi installé musiciens yi. Ma yéeg 21 heures ba 1 heure du matin, ma arrêté, ñëw toog ci sama oto. Moom ndaw si mu fekk ma ci oto bi ni ma noo doylu ma, sama doom dafa dese ñeenti solo. Bi ma commencé 21 heures, ñoom seen autorisation bi nga xamante ni police may na leen ko minuit la yem. Mais comme foofu laa dëkk, man dem naa ba 1 heure du matin, 4 heures de temps joué naa ko ndaw si. Te maa ngi dégg ne Daba Seye dafa yeeg woy benn morceau. Ñu wër oto bi, encercler ko ak ay saaga ndey. Nangam tànn sa ndey nga wàcc, da nga war a wàcc kii àggale ay yërëm. Maa ngi jéglu. Nangam tànn sa ndey, fii nga juddoo, fii nga yaroo, yow fii nga màggee, nga bëgg a nekk fii di fuuy, da ngay nangam tànn sa ndey wàcc. Maa ngi ci oto bi ak Mor ak tonton Mor. Musiciens yi fay nañ leen, dama fay ci li ma fay ba fay ci sama Wave. Parce que 300 000 yi muy wax nii ci réseau yi yëpp, 300 000 yooyu dajul orchestre boo xam 13 personnes la ak technicien, ëpp nañ trentaine. Noonu nag kenn jël ci chaise yi ñu doon toog, sànni ci pare-brise oto bi ci kanam, mu fet doyu ko de, mu tourné waat ci pare-brise bi ci ginnaaw, jël xeer sànni, mu toj. Ah, amatuñu choix nag.
Il faut se défendre.
Parce que Mor mënul accélérer oto bi seen kaw, ca mënul arrière ci seen kaw. Mor, mais nag après lu nekk dégg naa ko ci, dañu arrêté Mor. Ñun ñoo demal suñu bopp police. Chérif. Bi loolu amee ba pare, ñun ñoo déplacé wu fi ñu taxaw dem police.
Omar bun Xataab Gueye, mbir yi nii la demee bu ñu sukkandikoo ci ki ko dund. Orchestre boo xam ne mat nañu 13 personnes, ñu fay leen 300 000. Yaakaar naa kenn ku nekk boo amee 3 wala 4 junni mën naa am, boo defee essence doo defee dara. Nee na nag ci li mu expliqué, fa la juddoo, fa la màggee, fa la yaroo, moo tax mu nangu loolu, waaye 1 million lay tëggee mariage. Jëkkër jët lam ci waxoon lu ci bari, nee na waxi réseaux sociaux la, waaye kenn arrêté wul jëkkëram, ñoom ñoo dem police waaye.
Waaw, c'est bien. Xam na li mu wax, xam wax moom bu jubee jub. Doo ci mën a teg lu bari. Parce que bu doon koo xam ne day wax loo xam ne du dëgg, après di nga sentir ci biir wax ji ay làmbatoog yooyu.
Waay.
Mais gëm naa ni mbir yi demee noonu la ko waxee. Waaw, fekkewu ma nag, mais boo déggee ni mu waxee da nga ciy jàng lu mel noonu. Mais man fenn rek, comme keroog wax naa ci famille bi, jarul ñu dellusiwaat ci ñoom erreur yi ñu def ak yooyu.
Waaw, parce que dama jàpp ni dañ doon jéem lu ñu mënul rek. Waaw, dañ doon jéem lu ñu mënul, moo tax ñu sonal kii Daba. Na wolof daf ne boo jéem loo mënul, ñu lay seetaan ñooy sonn.
Ok.
Mais dafa
Mais est-ce que Daba deful erreur ci bi mu nee ko 1 million, mu ni ko lii, mu ni ko dinaa ko jël ndax dëkkandoo? Ndax Daba mënu ko woon a wax nag ni ko heure sàngam laa yem?
Waaw, mais loolu lépp xam na tey jii bu dëkkandoo lu ne da cee xaj. La Daba jàpp ba gis ni dëkkandoo moo tax mu nangul ko loolu, moo tax mu waroon a nangul Daba li mu def.
4 heures de temps.
Waaw, parce que teranga bu la ko nit jiwee na nga ko koy delloo. Waaw, tey Sénégal li Daba wax man dama ci ànd, parce que Sénégal dañuy tardé. Xew yi moom bu la kenn nax, bu neel 17 heures 21 heures lañ jëm.
Ouais.
Heure bi lay wax moom lañuy commencé, kenn du ko commencé. Tey jii am na xew yooyu dem, yooyu yaay découragé ñibbi. Mais ñoom waxtu ñuy woon nit ñi ak waxtu ñuy daje du benn, surtout jigéen ñi. Daba fe lenn rek laa ko reproché. Bu doon jëmmee Daba mooy dem, àndul ak orchestre, àndul ak kenn, mën na maye.
Ok.
Mais comme dafay ànd ak orchestre, pour man Daba dafa xaw manque de professionnalisme foofu.
Ok.
Parce que bu dee ni day ànd ak 13 personnes rek, moom yoratul lu mu maye. Léegi mbooloo la àndal, te mbooloo moom daa am lu mu seq ak ñoom, parce que du gratuitement lay dem. Moom bu dee maye, mbooloo bi maye wuñu.
Ouais.
Parce que orchestre bi da leen di fay. Mais na leen booleeg manager am.
Ok.
Mooy ah woo nga ma, mënuma la gàntu.
D'accord.
Ah man la orchestre bi daa am nu muy demee, dana am manager, waxtaanal ak moom, nga xool ci lan ngeen juboo. Bu manager bi waxee ak yow ba pare juboo leen, manager mun na ñëw ci man na ma 300 000 yi moom baaxul. Léegi est-ce que du 500 000 loolu? Alors que loolu waxtaan bi ci suuf, même bu koy defal gratuitement, diggante Daba lay doon ak manager am. Mais du doon Daba ak femme bi.
D'accord. Ak femme bi, d'accord.
Parce que kóllëre gi ñu seq mooy tax yenn ñoom duñ ko mën a waxtaanee.
D'accord.
Loolu tax yenn saa yi nit ku ne na nga ko bàyyi ak liggéeyam. Yow way nga mën am nga manager. Li jëm ci discussion ak li jëm ci wàllu finance ak yenn programme yi bàyyee ko ko.
D'accord.
Waaw, mais pour man mu noonu la ko bàyyee. Parce que kee li ñu seq la moo tax.
Ok.
Parce que nit ku ne am na loo ko rusee.
D'accord.
Comme nag rus gi moo tax munu ko bañal yenn yi.
D'accord.
Mais am na foo koy renvoyer.
Macha allah.
Am na yoo xam ne koo ko def gàntu nga ko, waaye ci ay teggin.
Macha allah.
Jeex na.
Mi ngi noonu ma jigéen Daba dafa dem ndax fa laa juddoo, fa laa màggee, nee na su ma demul mën na ne xëy na dafa aju, dañoo xeeb, mu nangu 300 000 ndax fa laa dëkk. Waaye dafa mel daal loolu yi mu nangu mujj na ko coûter cher. Ndax ba mu ne damay bàyyi, yaay jee ni ko sama doom doyalagul, te 60,000 lañ fayoon.
Waaw. Waaw.
Waaw.
Waaw. C'est que Sénégal nag lii moo ko yàq son yi bu amaana tey jii li nga wax rek buñ bu ko gàntaloon waa koñ baay toog naan pourtant fii la nekkoon ak ñun, fii la daan fowee, léegi nag daa yëg boppam, siiw na, caméra yaa ngi koy wër, moo tax léegi kenn mënatu la jot ci moom.
Ñoo ko yar.
Waxal la ay wax yoo xamante ne ni amaana sax yow loolu du sa jikko. Mi ngi noonu yooyu noonu nag yëpp nag nit daf ko war a bàyyi xel. Léegi yow moom ànd na ak nit, ay nit yu muy liggéeyal, bañ na ba wax na la boppam ne la man temps lay defee samay lii. Mais am na loo xam ne Omar tey sa dëkkandoo bi nga dëkkal boo demoon ba mu soxla, même su fekkee da ngay liggéeyandoo ak nit sax, am na loo xam ne mënuloo ko wax demal nga wax ak diw, parce que yéen a dëkk, yéen a fowandoo, yéen a màggandoo, loolu doo ko mën. Mais ñii li ñu def nii, lii Daba expliqué ne ñii ñoom ñoo ko def, wax dëgg Yàlla bu dee noonu la demee ñoom ñoo ko tooñ, parce que tamit liggéey wax naa la nangam faay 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 kii nu mu tudd diggante 1 million ba 300 wàcc ba foofu.
Ah, njëlbéen gi fii laa toog ne leen moo tooñ ngeen weddi.
Léegi nag borom xew yi dañuy yenu loo xamante ne nii son yi bu àttanuñ ko.
D'accord.
Léegi mariage yi da ngay gis koo xam ne day bëgg a solu juróom-ñaari solu. Léegi yow mi nga xamante ni ne nag da ngaa yor sa yeneen i activité di ko doxi, ñu ne la da ngay toog xaar ba ma solu ba jeexal.
D'accord.
Ana xew ak solu juróom-ñaari solu, doo def lu yemamaay, mais bëgg leen gis leen ma ak def loo xamante ne nii bëgg nga def lu extraordinaire ba ne sama xew mi kat boo xëyee lan la ñuy wax, kuy xewati na la tàggu, moo lay indil yenn musiba yi, te loolu aussi jar na moytu bu baax a baax.
D'accord. Macha waaw. Macha allah.
Waaye.
Ni ngeen ko gisee ni wax ji rafetee nii yëpp mooy tuut xew yi. Weekend mu jot mi ngi ci xew yi solo. Ni mu waxee wax ji rafet ba nga yaakaar ma jigéen day moytu xew yi te ay xew lay wër. Su ka mbir maa ngi nii, yow mii boo farlu woon daanaka Daba yaa ko naroon a jël, ndax ba émission bi passé nee nga ma woo na la, waaye nga ne ci série yi di seetaan ak novela ba tourné ji woo émission bi, Daba dem tourné ji ko feneen.
Waaw. Waaw, waxtaan nañ vraiment. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Moom mi nga xam ni moom moo, voilà, moom mi nga xam ni moom moo ñoo moo émission bi waroon a am ni waxoon naa ko ni ko incha allahu rabi dinaa la woo bu ni ma nang ma woo lundi parce que waxoon na ni kale nañ ko ba pare, mais dañ ko kale woon ba pare, dañ ko kale woon.
Voilà. Waaye woowoo ko. A ci ñëwal, waaw, a ci ñëwal. Léegi jàll na, Kale na, kale woon ngeen ko waaye décalé na.
Voilà, ah.
Voilà.
Dina ñëw, ndel dina ñëw.
Voilà, waaw, dina waaw.
Maanaam kale woon ngeen ko waaye mujj naa décalé.
Déedéet, bul wax loolu, mën naa ko jël à tout moment moom mi nga xam ne moom moo di Daba Seye.
Jàll na, wax ji jàll.
Déedéet, mën nañ ko jël ci beneen faat anam.
Acca acca, waa ñëw.
Voilà, moom Daba Seye.
Léegi noo gisee li mu waxe nii?
Dëgg la, ni mu ko waxee nii yëpp, ni mu ko expliqué nii yëpp, noonu la demee. Ba pare port d'arme bi ñu waxoon ni moom la Mor Mané yor, mu amu ko, Mor Mané am na ko.
Am na ko.
Waaw, am na port d'arme.
Waaw, loolu waxoon nañ ko ci histoire bu njëkk ba.
Waaw, am na ko ci boppam.
Am na kayit.
Waaw, am na autorisation bi ci boppam.
D'accord.
Am na léppam. Donc Daba mësul ki mu tëggal lii xarit ñoo daan ànd bi ñu nekkee xale, ay xarit lañu.
Waaw, mi ngi koy wax.
Ay xarit Lanu, ay xarit lanu.
Nee na ñoo doon wayandoo.
Kon donc moom ba pare Daba Seye du tëggee 300 000. Kon donc bu ko defee dëkkandoo ak xarit ak kóllëre moo tax ñu lii am. Moo tax mu defal ko nii. Mais bi ñu ko demee ba nee na bu ñu génnul woon foofu, wax dëgg Yàlla ñoom dinañ am problème, wala ñu am ñu gaañ leen, wala ñu gaañ Daba, wala ñu gaañ borom këram.
Waaw, mais xam nga 300 000 dëgg nag, waaye problème mu doyal la nag. Xam nga nee na leen doyaluñu.
Déedéet, mais bi mu fa Woo na leen 19 heures ba tey, man ko woowee 19 heures, mu nekk fa moom 9 heures la commencé, 21 heures ba 1 heure du matin.
4 heures de temps.
Waaw, nga nekk fa di way.
Ah Doyal nag.
Di way. Voilà, déedéet, mais buñ doyulul tamit am na loo xam ne waruñu koo def moom Daba Seye.
Imaam bi li ñu waxoon Macky Sall doyalu ko nit ñi ñam neex.
Déedéet, mais am na loo xam ne ça ne se fait pas vraiment, dañ koo tooñ, dañ koo tooñ de.
Dañ koo tooñ.
Yàlla, voilà, dañ ko tooñ.
Yaa wax loolu.
Maa wax lii.
Waa yëmbal ngi lay dégg de.
Nan ma dóor.
Dóor yomb na de.
Voilà.
Alaaji.
Merci, xaw ma fa sax.
Daba de ak pistolet bi ñu wax ak ni ñu nettale woon histoire beeg ni waa ji yore woon mbuusu la desoon ci yére yaag, ku ko dégg daal da nga naan Daba mii respecté wul liggéeyam, respecté wul engagement am. Ndeke moom dafa ko defoon parce que moo kii ñoo bokkoon di wayandoo ci ay xew, mu xam ko muy xaritam. Bi mu ñëwee ak 300 000 yi, mu ne ko du ma la bàyyi nga jaar ci moor mi jëkkëram di manager, mais dañu ko dinaa la encaisser directement. Way na fa ñeent wax nag, ba mu wàccee la ñu ko da nga yéegaat.
Waaw, xam nga boo seetee ñaari kii ñoo am.
Ñaari.
Ñaaram ndaw ki doon wax ci bu njëkk mooy waa ji doon wax. Daba dafa ñëw wax ñu keneen koo xam ni mooy ki mu doon waxal directement. Kooku nag defe naa ni moom it am na droit leeral. Ndeyaa war naa jéem a lijjanti kooku.
Kan kële?
Waaw, parce que kooku war naa wax borom xew.
Daba wax na lépp.
Non, des non.
Lu des?
Parce que bi mooy version officielle. Xam nga kële ku nekkoon ci base bi rek la di wax.
Fële ñoom waxoon nañ.
Non, kooku wax ko.
Ku yor mbuus bi kay xam na lépp, moo yor mbuus yére yi. Magam la.
Kooku mooy magam Moussa.
Porte parole.
Kooko yor mbuus yére
Ki war a wax fi mu toll nii. Waaw, da nga may dégg, wax ci jeexut, tey lay soog a tàmbali.
Bu dina jeex nag.
Nga naan wax ji jeex, bu ko jeexal, wax ji mënut a jeex.
Il faut que kooku ñëw wax.
Parce que tey xam nga tey Xam nga tey mënuñu
Daba tamit ñëw solution wax.
Waaw, dinaa ko seeti moom, Daba Seye moom dinaa ko
mënu leen ne mënu leen ne mënu leen ne bërët noyé tamit kooku.
Non, kenn noyewul de.
Non, ah kañ, parce que bu Daba Seye dafa wax.
Mais Alaaji, lu tax ngeen ko wax ji tey lay door a tàmbali?
Non, mi ngi soog a tàmbali parce que kële du voix officielle. Waa ji wax na leen, mooy benn waay la rek boo xamante ni taal
Kële wax na.
Mais ku yore ay
Waaw, moom moo annoncé wax 300 000 yi, wax naa la day siiw. Man kañ li ma la wax leer na. 300 000 day siiw. Xam nga d'abord bi ni mu expliqué.
Fa nga dëkkoon.
Loolu 300 000 am non banlieue laa la wax quand même Non, ñun ñëpp
Xew mën na fa am nga.
Alaaji Alaaji, Daba oto bi muy dawal rek daanaka
xam nañ. parce que nit ki doo ko xeebal. Xam nga tey jii pareen saay nit ki bul xeeb 300 000.
Non, kenn xeebu ko de.
Waaw, voilà.
Mais dafa leen dimbali pour jël ko.
dama ne moo tax ma ne Moo tax ma ne la soxna si nga xamante ni si moo nekkoon borom xew yi.
Il faut mu ñëw.
Moom it version dafa am droit pour mu wax.
Mais loolu day yokk coow li sax.
Am mais Daba moo wax.
Non, ay xarit la ñoom ñaar.
Mais Daba dañ
Non, bu waxee non, mais tamit du kooku. Xam nga fi mu toll nii tey da ngeen di xam xew, parce que bu fekkee ne dafa wax nii, maanaam moom dafa mel ni koo xam ni dafa doon dimbali ab xaritam.
Waaw.
Di ko jàppale, moo tax sax mu nangul ko lii mu ko nangul.
Waaw.
Daba Seye wax na ci biir wax ji ne daf ne woon xaw ma day dem Gàmbi pour tëggi fa.
Waaw. Dafa nekkoon tournage, waaw.
Dafa nekkoon kii pour dem Gàmbi. Loolu yëpp mu bàyyi ko ngir Kii.
Xew mi. Waaw.
Comprendre nga, maanaam kii léegi yéen a ngi jàpp actuellement nan la nekkee ci koñam bi nga xam ne que nit ñi buñ koy xool lan lañ koy gisee, te bu fekkee ne moom am na beneen version boo xam ne bëgg na ko communiquer.
Moom ndaw si.
Waaw.
Kooku il faut mu wax kon.
Am na beneen version.
Il faut mu wax.
Mais famille ñoo génnee coow li.
Peut-être. Non, déglu ma rek, mais am na beneen version boo xamante Waaw, xam nga booy bi mu waxee déggoo fa soxna su nga xam ne moo doon traité ak Daba, déggoo ko mu wax.
Mais booy bi wax na, Alaaji.
Moo tax man su ma doon Daba damay bàyyi wax ji mu naax saay.
Ah, mais
Parce que peut-être ki mu am leelo waa léegi non, mais xam nga ki wax noonu.
Ak dëkk ak deru jëkkëram.
Du ñuy làkk deram kay.
Waaw, mais ki wax noonu Waaw, mais xam nga ki wax noonu.
Mu génn wax de.
Waaw, mais léegi nag looloo tax nag kii war a wax.
Fallait mu génn wax.
Kon wax du jeex.
Donc mba mais bu waxee, non, bu waxee rek mën na jeex, parce que bu waxee rek mën nga gam-gam la ñaari wax yi. Parce que Daba wax na, man waxu kee considéré ma ko, mais Daba wax na. Expliqué na version. Léegi nag version femme bële moom it dafa am droit de réponse.
Il faut mu ñëw daal. Il faut mu ñëw.
Dafa war a tontu ñu xam ndax exactement yëf yi nii la, parce que sinon mën na am kii am na accès ci média yi te kii amul accès ci média yi.
D'accord. Ah, ñee woon site internet yi premier jour ñee ñoo njëkk wax.
wax
Non, ñee ci kii bi ci cëfër cëfër ci la waa ji jóg wax 300 000 yi, ci la waa ji jóg.
Ah, da ngaa gëmul 300 000 yi da kii confirmé na ko.
Wax na 300 000, mais dama ne waa ji 300 000 kañ wax naa la ne la.
Ba yor na yeneen sol yi ndaw si waroon solo. Yor na
Alaaji nag ku yor sa fukki sol nag bëgg xew bu jëm ba fajar loolu tamit mënut a nekk nag.
Exactement nan la yëf yi demee xam nga ci biir waxaale bi wax nga sànq Ne dama waroon na leen wax ne leen heure sàngam laay pare.
Alaaji.
Waaw, jeex na.
Wax jooju xam nga ñëwut. Lan parce que bu fekkee da ngay wax ak nit dina la wax ne la heure sàngam
Waaye Alaaji, mariage bu jëm ba 2 heures du matin nag.
D'accord, léegi
Déglu ma, bu leen jëlagum kii bi ngeen lool ko dama ne la bu ngeen di waxaale, xanaa booy waxaale dina la wax ne la heure sàngam ba heure sàngam, xanaa loolu war ngeen ko wax.
léegi kon Alaaji Comme ku la wax ni la heure bi moom war na la wax heure bi ngay jeex.
War na la wax heure bi ngay kii.
Alaaji, Mariage yi
Jeex na, jeex na, jeex na.
Wax Mariage
Aywa.
Ça
mariage yi am.
Jeexal na Alaaji, jeex na.
Ça Augustin daa am lu muy tere ci dëkk bi de, te Daba artiste la, xam na ko.
Su fekkee ne
Aywa.
Non, mais bu fekkee mais loolu yëpp dafa war a feeñ ci signature bi.
Waaw, d'accord, léegi ndaw si, léegi Alaaji, léegi ki ngay wax ni daa war a tontu.
Ndayaa daal jox ko numéro bu ko defee mu mën a jaar ci.
Waaw, léegi ki ngay wax ni daa war a tontu.
Waaw.
Mën na ma woo ci 77 128 33 29 par WhatsApp.
Voilà.
Su ma woowee appel normal du ma jot. 77 128 33 29 WhatsApp.
Incha allah.
Na ma audio wala mu woo ma wala mu bind ma rek ni ma man la. Après ndayaa dina fa dem. Suba gét mu ñëw fii.
Incha allah.
Waaw, suba gét mu ñëw. Kon ba suba ak jàmm.
Incha allahu rabbi.
Sa bu baag màjj.
Ah.
Sa bu baag màjj.
Luy loolu?
Mooy ba suba ak jàmm. Dama laa kàll.
Ah, d'accord.
Mooy sa bu baag màjj.
Ah, d'accord.
Non, loolu kàll la.
Mooy
Sa bu baag màjj.
Mooy ba suba ak jàmm.